Borom bi li tax mu bind la muy nga jaamu ko, loolu la lay sant. Moo tax wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, mooy nit ñi bu leen tal, talal sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Taluma la, léeg-léeg nit wax la ko, xanaa nit sax léeg-léeg mu ñàkk laa tal ci loo xam ne daara amul benn njëriñ. Match dong la, match bu muy seetaan, dégg nga, nga woo ko téléphone mu naan taluma la fi mu toll nii, li feeg yi xamaguma ba xam Sénégal gii moom mooy am ndam wala amul ndam. Man de xam naa ne ñuy toog di seetaan ab football ba mu jeex, ñoom itam jaaxal nañ ma. Néew ma daa aram de, waxuma ko de, waaye toog nii nga xam ne li la tax a toog nii mooy lii moo la tax a toog, jox ko sa yitte jëpp, di xool ay nit ñu yor ab bal bu ndaw, bal su tuuti, mbal sax as mbal su tuuti, di daw topp ko, am ku ñëw bëgg kii mu daal di ko fexe ba ne poymet jàll, am na fu ñu jëm daal foo xam ne nee nañ fa lañ ko bëgg a dugal. La hawla wala seytaane bari na liggéey. Maanaam lii nii ban jën yitte la ko nit war a jox ba tax daanaka jamono bu koy bàyyi xel dëgg dëgg dëgg, te loolu nim seytaane bis boo ci jéemee jox yitte tuuti rek mu yóbbu la, dala yóbbu. Est-ce que baax ndeysaan koo xam ne si moom jafe-jafe yëpp foofu daal la nekk, moom daal maa yi fi jàll te xoolu ko daal la mënut. Bu noppee nag ba toog maanaam lu mu ciy jëriñoo doo ko xam moom. Moo nga pëkk pëkk sëñ bi li nga doon seetaan démb loo ci doon jëriñoo du la ko mën a wax. Waxtu wu jàll da ngaa defe ne waxtu woo duñ la ko laaj ëllëg yawmal xiyaam, booy jéggi siraat ci lañ la koy laaj. An umrihi fii ma afnaaw, bis boo ci waxee naa dama ko doon def nangam, da nga wax lu set. Ah, lijjanti ko nag ba xam kañ ko foofu. Waxtu yi du ay waxtu yooyu, Yàlla joxuñu ay waxtu ngir maanaam ñu koy jeexal ci yoo xam ne dégg nga ma. Xoolal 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 mbal soosu yitte jiñ ko jox ci réew ci àddina bi rek, nga xam ne sëñ bi maanaam day mel ne tey bu ab donga wàccoon réew mi wee donga ba wàcce na, bu ab bit duggee noonu la ñuy def, moom ci safaan ba lañ koy def ñoom. Ab bit bu dugg lu muy jëriñ, lu muy jëriñ, ak ki ko dugal ndeysaan di daw ay nit topp ko, mel na daa def dara, defut dara la defut dara defu ko, ñu topp ko mel na daa def lu rëy rëy rëy, mel na suñ bi da doon sàbbaal Yàlla, mel na da doon màggal Yàlla, ñu topp ko suñ bi maanaam laxasu ko mu daanoo ndeysaan jug ñee daw fee jug fee, seytaane ba def liggéey. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Buñ demee ba nga xam ne ndeysaan addina bi noonu la tëddee léegi, nga xam ne mën ngaa jege def teg nit ñi dafa teg, doo dégg kenn kuy wax. Lan la jamono jii dañuy am lu ñuy teewlu ni addina waroon a mel ci bu ñuy julli, nga xam doo dégg di dara. Lu ñuy def dañuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, noonu la ñuy def ci bu fekkoon dañuy bàyyi ab xel maanaam ab football. Xaw ma kañ la tàmbali, xaw ma kañ la jeex, saa yoon nekku ci. Xanaa loolu am naa ci sañ-sañ. Da ngay dégg ko jóge fee naan na doof sénégalais man ba yow tey mënuma tee doof sénégalais, ah lan moo ma tee doon sénégalais? Kay bu ma gisee lu sénégalais def loo xamante si maanaam dafa jëm ci lislaam, jëm ci màggal Yàlla, jëm ci nangam kay, loolu kay qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ana juróom fa bi dalika falyafrahu ay walladina aataynahum alkitaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Alfarax dafa am ci dëgg, am ci lu dëgg. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fil ardi ana juróom bi gayri alxaq, alfarax bi gayri alxaq am na. Xol ci boppam moo rëy, xol la Yàlla saa borom maanaam rëyal ba nga xam ne yow waroo cee yëg lenn loo xam ne du Yàlla, loolu laa wax. Waroo cee nekk maanaam di am mbégte mu rëy moo xam ne sëriñ bi maanaam delluwut ci lu la Yàlla sant, maanaam mu xëy na am na ci ay mubaaxaat yoo xam ne waaye daal man daal bëgguma xuus foofu noonu, ndax daal am na nu mu tëddee. Seen waxtu yi nii bu ngeen demee ba waaj a génn àddina, lu ngeen di wax? Rabbi irji'uuni, lu ci topp la'alli ushahidu talfaza astadriku almubara allati fatatni, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Am na ñoo xam ne ñu xamee yooyu nag ci bu nekk ñaata ñoom ñoo ca war a kii Kooku luñ koy fay ak sëriñ bi, demal yittewoo leneen, demal toppatoo leneen. Ah, am na ñoo xam ne sax dañuy mercin. Waaw, xam nga ne yëf yi ki ko yàq dëgg mooy diw, diw ko yàq. Waaw, bu defoon li mu war a def. Man mos na maa dem ci ak kër Dakar, dama ko fàtte mu ko ci àddina, ma gis kii ab nawetaan ñuy waxtaan ci seen match bu njëkk ba nam yàqoo ak ña ko yàq. Man daal ma leen di xool di leen diglu, damaa mujj suñu mën a Yàlla suñu borom mooy yéeme. Xoolal ñi rek, ñoom yitte ju rëy ji nga xam ne moom lañ jox mbir mi di wane ne maanaam bu bii ñëwaatee diw sangam du dugg ndaxte bale moo ko yàqoon. Ma ne oh sëriñ bi, gis nga, istahwada alayhim shaytaan la ñu doon fa ansaahum dikrallah. Istahwada, ñooñu seytaan da leen a nit tey leen. Istahwada alayhim shaytaan fa ansaahum dikrallah. Moo tax doo gis mukk ci jamono yooyu nga xam ne ci ngay seetaan yu mel noonu ngay tudd Yàlla di xalaat ci Yàlla. Waaw, bu la dee fekkee foofu sëñ bi looy wax Yàlla yow booy dem, loolu laa lay laaj. Jamono jooju ndax dee da la fi mënta fekk? Aha kay, mën na la fee fekk. Booy wujji Yàlla loo koy wax? Li nga mujj def àddina moom mooy lii laa dama am lu ma doon mu taabaa lu bokk teg àddina foofu la tollu ndeysaan. Dañuy fekk lu ñàkk solo ñuy réyal ko way ba mu rëy lool, nga di jeexal ay waxtu. Lan moo tax ma yóbbu foofu? Mooy li Yàlla sa borom di santaane fii, kum ku koy taxawee am na yoo xam ne doo ko mën a taxawe. Wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluci shamsi wa qabla alghurub, ana la juróom, wa min allayli fa sabbixu wa adbaara sujud wastami. Wastami, na nga diglu li ci topp, ndax lu ñuy dégg la, ndax lu ñuy diglu la déedéet. Waaye man ngaa gis ci biir li ci topp luy wane ne luñ mën a dégg mi ngi ci biir, mooy yawma yunaadil munaadi. Kon diglul annidaa, wastami annidaa, ab woote moom des na ko diglu. Kañ ngay diglu woote ba? Keroog nga xam ne almunaadi aji woote ja ma ngay woote. Lan lay woote? Mooy dekkik jaam ñi. Booba luy dund nekkatul ci kaw suuf si, booba ñépp a ngi ci biir suuf. Wastami yawma yunaadil munaad, ci barab bu jege, min makaanin qarib. Yàlla sant malaaka mu ñuy wax Azrail mu wal buftu bi, wal gu mujj gi. Fa ida hum qiyaamun yanzuruun, ñépp jug. Fa ida hum bisaahira in kaanat illa sayxatan waxida fa ida hum jamiun ladayna muxdaruun. Genn yuuxu dong lay doon, genn wal dong lay doon. Borom bi ne na ñépp tase fi sama kanam, ñépp. Wa xasharnaahum falam nugaadir minhum ahada, ñépp daje fi sama kanam. Yawma yasmacuuna sayxa, bis boobu danañu dégg ñoom doomu aadama yi ak yuuxu bil xaq, yuuxu goo xam ne dëgg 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 danañ ko dégg. Bil xaq mooy yuuxu gi nga xam ne mooy wal buftu bi, ci la yàllay delloo nit ñi seen ruu yi, fekk taw na ba nit ñi sax kenn ku ne doonaat ka nga doonoon. Yàlla daa am taw bu muy taw boo xam ne bu ne capp ci yax ba ñuy wooyee nan yamar kiij, yax boobee su ca ndox ma ne toq, doomu aadama ñëwaat mel na meloon. Su ko defee ruuxi Yàlla delloowaat ko seeni woroom. Yawma yasmacuuna sayxata bil xaq dalika yawmul xuruuj. Loolee mooy bisu bi génn ba, yawmul xuruuji, bis bi nga xamee ne ci la génn di am. Génn fan? Ci bàmmeel yi. Xool ni mu ko waxee, yawmul xuruuji, waxut yawmul ixraaji de, dana yawmul xuruuji, dalika yawmul xuruuji. Bis boobu mbooleem koo xam ne mas nañ laa rob ci suuf, li ko tàmbalee ci sunu maam Aadama mi njëkk a faatu ci kuy doomu Aadama, ndax sax moo njëkk a faatu wóoruma, waaye daal li ko dale ci Aadama ak ay doomam, mboolem xeeti fi jaaroon, Nuuxin aw nitam, Saalix aw nitam, Huud aw nitam, Zakariya aw nitam, Yaxya aw nitam, ku baax ku fi mas a jaar fii ci àddina di jubbanti doomi aadama yi, ñépp ña nga woon ca biir bàmmeele, ndax Yàlla rayoon na ñépp ba dara yënguutut. Suñu borom Yàlla santaane ñu wal buftu bi, fa idaa hum qiyaamun yanzurun, ñépp génn ci suuf soo xam ne bokkul ak suuf si. Yawma tubaddalu al ardu gayra al ard, asamaan seneen su bokkut ak asamaan si, wa samaawaat, ndax asamaan si borom bi da koo xar. Ida samaau shaqat, suuf si ñu tàllal ko mu tàlli ñaay yi, doo gis fu nuux, doo gis fu tunde, doo gis fu xure. Laa tara fiha iwajan wala amta. Fu waay taxaw ñu gis la, fu waay taxaw ëllëg bis penc, fu waay taxaw ñu gis la. Bu ñuy dekki ci ñaari anam, buñ ne pullet génn ab nawet, bu lëppaa lëpp yi di génn, buñ génne di tasaaroo, duñ bokk fuñ jëm. Yawma yakunu naasu kal farashil mabthuus. Waaye léeg-léeg dañu mel ne ka annahum jaraadum muntashir, mbooloom njéeréer, mbooloom njéeréer, wolof du wax mbooloom njéeréer, ndiiraan moom njéeréer, ay njéeréer yu ànd yi dem, ndiiraan moomu noonu ñoo bokk fu ñu jëm. Day am xaala boo xam ne dañuy mel ne kal faraash al mabthuus, kenn xamut foo jëm. Am xaala boo xam ne ñëpp dañuy àndandoo gaaw di wuyu ji ka nga xam ne mooy woote, muhtiina ila daa ka annahum ila nusubi yufiduun. Mel na nit ñi bu ñu masaana xëy jëm ca xërëm ya, noonu ñu daan dëgg seen tànk di baral seeni jéego, noona la ñuy gaawe siraa. Yawma yasmauna sayxata bil xaq dalika yawmul xuruj. Subhanallah. Nee na bis boobee mooy bisub génn ba. Su ko defee kan mooy njëkk a génn? Danañ ko jàngale léegi ci kanam. Kan mooy njëkk a dekki? Kan la suuf di njëkk a xar mu génn? Kan la?